Jërë ngeen jëf internet yi ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes. Tey nag ñu ngi diwaanu Géejawaay. Gis ngeen bébé Eva, ñu xamee ko bu baax ci li nga xam ne moo ci réseaux sociaux yi, moo woote nag ndogu. Gis nañ fi suñu yaay yi ñëw nañ, waaye gis nañ fi ay célébrité. Ki ñu toogal nii nag di yaay ci Mame Ndiaye Savon. Bu ñu ne Mame Ndiaye Savon, Sénégal ñëpp day dem ci ki nga xam ne mooy jaay produit di diw, waaye tamit di ay saabu fii ci réew mi, nit ñi ràññee ko, muy def liggéey bu am solo. Suñu yaay ñu ngi koy ziar, mu def sant bu am solo. Yaay, maa ngi lay ziar.
Maa ngi doole ziar, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaay, tey sa doom xewle, nga ñëw fekk si ko, ndax kuy ànd ak sa doom mun nañ ne sa doom la, muy bébé Eva woote ndogu. Naam maam negu fi, yow nga ñëw teewal maam, teewal njaboot bi.
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Maam daa dem voyage, nekk fi, waaye maa ko fi teewal. Bébé Eva nag di xale bu baax, di ànd ak maam mu ndaw te Yàlla rek tax, te yàqu ci dara. Barke Seydina Muhammad, mu bëgg maam te Yàlla rek tax.
Macha Allah. Yaay, dafa mel ni yow tey nga wax ñu ci bébé Eva dina am solo lool, parce que nekk na ak sa doom te xam nga ko bu baax. Yan seede nga mën a def ci ki nga xam ne mooy bébé Eva?
Li ma xam ci moom daal, xale bu baax la, xale bu gën, xale bu teral ndeyam, xale boo xamante ne dafa bëgg yaayam te Yàlla rek tax. Bébé Eva lépp lu mu liggéey yaayam la ko jox. Barke Seydina Mohamed, di jàppale yaayam, di jàppale ay raqam, di jàppale ñëpp. Billaahi, muy xale bu baax nag, fonk liggéeyam, gëm liggéeyam. Waaw, mu bëgg Maam Ndiaye nag te Yàlla rek tax, di ànd ak Maam Ndiaye. Waaw, loolu moom dafa yàgg, waaw.
Maam moomu nekk sa doom, jamono jiñ toll mu tukki sax dem uti bagage, nekk ci wàllu liggéeyam. Maam nekk koo xam ne tamit ràññee nañ ko bu baax ci réew mi, muy def liggéey bu am solo. Wax dëgg fa neex Yàlla, yenn saa yi boo toogee sa kër gis ay coow, donte coow mënul ñàkk ci réew mi, sa doom ñu koy tudd ci yenn affaire, wala ñu ne maam dafa bëri histoire, en tant que yaay nan la lay def?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk ci liggéey bi. Waaw, waaye maam moom ku ko xam-xam ne bëriwul histoire. Xanaa dañ koo tooñ rek mu daal di fayu, waaye moom histoire sax du métier, wax dëgg Yàlla. Waaw, histoire nag mënut a ñàkk, wax ju sew itam mënut a ñàkk, waaye ñoo ngi ñaan Yàlla ci kàttanam, ci dooleem, dootu fi amati incha Allahu rabbi. Ñun moom taaj nañ ko, wax ko liñ koy wax. Bu dee histoire moom dootul histoire am, njaayam rek lañ ko sant, na jaay jaayam, tëj làmmiñam, ku ko tooñ mu bàyyi koog Yàlla. Waaw, ndax Sénégal moom kenn mënu fee mucc. Sooy liggéey foog nga am ñoo xamante dañ lay critiquer, am ñoo xam ne dañuy jàpp, am ñoo xamante ne duñ jàpp, waaw.
Digganteem ak Mami Kobara, comme ñaar ñëpp say doom lañ, te Mami ñëw na sa kër sax tout récemment bi maam organisé xewam, ndax jotoon nga ko woo expliqué ko na ko ñu bàyyi ndax àdduna amul solo?
Waaw, Mami Cabral ba mu ñëwee nag ñëwul sax sama kër nag, ñëwul sama kër. Kër gi Maamu Ndaw yeroo foofu la nekkoon. Waaw, ndax man sama kër ci kaw tund bi la, kër gi Maamu Ndaw yor moom foofu la ñëw. Waaw, àdduna amul solo, ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ, ñuy liggéey te Yàlla rek tax. Ay wax yu ñaaw, wax yu bon yooyu amul solo. Àdduna gis nga nit boo nekkee ci àdduna du liggéey, da ngay xam sa bopp, xam fooy teg sa tànk, xam looy wax, xam looy def, parce que ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ, Yàlla boole la. Xam naa seytaane rek moo ñëw, waaye wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñëpp loolu du seen coobare. Ma am ci kersa nag bu baax a baax, ma koy sant moom Mami Cabral moom, di ko wax ne ko Maamu Ndaw raqam la, na jàpp Maamu Ndaw te Yàlla rek tax. Xuloo ñëw na, waaye ñoom ñaar nan ànd te Yàlla rek tax. Man loolu rek laay wax. Waaw, li ñu jote moom lijjantiwu ma ko, laaju ma ko, waaye damaa bëgg ñu doon benn di liggéey. Ñoom ñoo bokk liggéey bi, kenn mënu fee jóge jële sa moroom, waaw.
Yaa jur sa doom, xam nga ko bu baax. Yenn saa yi nit ñi ñu ne maam bëggul ku nekk ci kanam moom, su amee ku koy ñëw rek jege si rek da koy xeex ak moom, yàq ko. Ndax loolu mën nañ ko seede ne sa doom dafa même jikko boobu la yoroo la yor?
Non, loolu du jur gi ma ko jur moo tax ma koy wax, ndax tey ba mu traité àdduna bi yëpp dugg na seedeel ko loolu. Maam alalam du ko boole kenn, te maam boo ko xoolee sax xam ne du ko soxor, ndax ku soxor du jël alalam di jàppale ay nit ne leen dem leen liggéey te Yàlla rek tax. Soxor nekkul ci moom. Ñun ñoo ko yar, ñoo xam kiy Maamu Ndaw. Maamu Ndaw balaa du tooñ kenn, tooñ moom du ko def. Xanaa nga tooñ ko mu génn wax, waaye moom du tooñ kenn. Soo ko laalee rek ci lay génn, waaye soo ko laalulee du mës a génn. Du li ma ko jur moo tax may wax. Ku nekk ku dee ak sa bàmmeel, faralu ma ko, faralu ma kee, waaye coow daal baaxul. Loolu rek laa am lu may wax, coow baaxul, waaw.
Ñii naan maam daa mën a wonewu, day wonewu lu mu am ak yooyu noonu, jarul mu koy def seen yenn saa muy def yoo xam sax kenn sant ko.
Waaw, fii Sénégal la, kun sañ loo am da nga koy wane. Waaw, bu dee dafa wanewu tam moom alalam, parce que nday jàppale wu ko, baay jàppale wu ko, mbokk jàppale wu ko, moom moo jàppale boppam ba egsi fii mu egsi. Kon su ko neexee wane alalam, waaw.
Yan kàddu ngay dénk ñoom ñëpp say doom lañ, ñu ngi ci milieu bi di def liggéey bu am solo, kenn ku nekk di béy sa waar. Yan kàddu nga la ñuy dénk rek ñu mën a moytu coow, ndax coow moom mënul ñàkk, waaye ñuy moytu yenn?
Waa, coowul moom mënul ñàkk, waaye damaa bëgg a xam ne internet bi kenn mënu fee jële kenn, ñiy jaay tamit kenn mënu fee puus kenn. Ku ne na jaay, ku ne li sa wërsëg moom ngay jaay. Gis nga marché, soo xëyee li sa wërsëg moom ngay jaay, lu dul sa wërsëg doo ko jaay. Nañ xamee affaire bi noonu. Maam lii wërsëgam moom lay jaay, Mami Cabral lii wërsëgam moom lay jaay, keneen ak keneen lii wërsëgam moom la ñuy jaay. Kenn mënul lekk sa wërsëgu moroom, waaw. Merci beaucoup, jërëjëf, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Jëla kii, laaj ko ci place bi takk takk bi ni mu la ko fàttee ko.
Waaw, dama ko fàtte booy, dama ko fàtte boobu maa ngi wax.
Jëlal kii ñu moo téléphone. Jëlal kii. Ménagère u ñànku. Mas jël ñu moo téléphone ménagère u ñànku. Ménagère u ñànku.
Soxna, tey nga déplacé wu bokk ak bébé Eva liggéey bi, nga doon manager si ki nga xam ne moo nekk Ñànku, nga déplacé wu ñëw teewal ki nga xam ne moo nekk sa artiste di Ñànku.
Waaw, loolu lu rafet la, ndax bébé Eva ko xam-xam ko Ñànku. Donc tey mu nekk initiative bu rafet boo xam ne wax dëgg Yàlla képp kuy artiste rek daf fi ñëw pour dooleel ko bu baax a baax, parce que moom ci ñun la bokk.
Macha Allah, Ñànku acteur la, ñëpp ràññee nañ ko ci liggéey bu am solo bi muy def, mais relation ak bébé Eva tamit ñëpp bàyyi nañ ko xel. Mais yenn saa dañuy dégg ay critiques, ay nit di ko jël di ko teg ci kaw Ñànku, ne Ñànku day fàtte démb ay nitu démbam. Yow mi ko jege loo si xam?
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar a wax bu baax, parce que Ñànku nekk na artiste boo xam ne yàgg na uuf ay moom njaboot sax la leen tuddee. Te ku ci nekk jeune talent moom, boo ñëwee ci moom, même bu dul moyen sax, waxuma financier, mais dina fexe ba sa image dem foo xam ne mu dul moom, keneen ku la gis aussi dina am ci yow soxla, ba di nga mën a dox def sa bopp aussi, defal ci ñi nga xam ne ci yow lañ yaakaar. Parce que xale bu nekk booy dem ci label da ngay am loo fa mën a prouver pour am dara, te Ñànku da lay jàppale non seulement ci dooleem mais aussi ak ci sa talent. Donc foofu famille la, te bébé Eva ak Ñànku foofu papa ak doom la, tu vois, papa ak doom la. Donc bébé Eva ci ñun la bokk, ak lépp lu mënti xew, liggéey du ñàkk coow, mais dafay rafet. Te Ñànku mooy bébé Eva, bébé Eva ñëpp, parce que ba mu méttee ñoom ñoo fi nekkoon, ñun ñëpp après dañoo ñëw, mais bu nekkee bébé Eva ak ñoom ñëpp, ñoom ñoo nekkoon ak Ñànku. Donc lu rafet rek lañ ciy wax, te loolu jàmm rek lañ sekk ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla.
Mais lan mooy waral critique yi kon ñu naan Ñànku day fàtte démb ay nitam démbam, toppatoowu leen, jàppale wu leen, lu tax gars yi di ko wax?
Waaw, parfois da ngay ñëw en tant que fans, xam nga da nga koy proposer ne ko dama bëgg a jouer. Léegi boo jouer, moom li mu mën mooy jàppale la sa carrière. Mais ñi nga xam ne surtout man ñi nga xam ne maa géré domaine administratif, ñu bëri duñu leen signer contrat, tu vois. Donc ñoom dañuy saraxu saraxu ne la Ñànku jël ma, jël ma, boo ñibbee sa kër ñun ni naan la ay lan la la fay ak sa parents yi naan la da nga cee war a am dara ak yooyu, fekk yow li nga waxante ak moom nekkul loolu. Léegi critique bi nag day reposé wu ci Ñànku, te man mi nga xam ne man maa géré wàllu boobu, man xam naa si dara, parce que ñun du ñu amel xaalis kenn. Képp ku ñu kii rek dañuy war li ñu warloo ak yow dañ koy def, muy événement yeeg muy sketch yëpp dañ koy def, wax dëgg Yàlla.
Gis nañ ne koor gi yéen a ngi cartonné, macha Allah, lan moo nekk seen secret?
Waaw, secret bi mooy liggéey rek. Ñànku moom ñëpp xam nañ ni le rendez-vous est sur YouTube ak réseau yëpp. Wax dëgg Yàlla, chaîne boo tàppee ci weeru koor gi Ñànku ngay gis, parce que ñun dañuy liggéey, tu vois, à chaque fois dañuy jox fans yi li nga xam ne moom la ñuy xaar. Ñànku ko xam-xam ne instant il est le numéro 1, tu vois, te wax dëgg Yàlla ñu ngi propulsé ci beneen échelle, parce que moom culture moo ko tax a jóg, wax dëgg Yàlla, te ñu ngi ciy bay suñu waar bu baax a baax, di waaj ay événement aussi, di wax rendez-vous yi Sénégal yi nañ ñu xaar bu baax a baax ci yeneen kii fem, incha Allah.
Mu mel ni Ñànku mu ngi ci dëkk bi, mu ngi Dakaaru, ñëwul ci ndogu li. Est-ce que tamit lu gars yi di wax amul boobu bébé Eva dañoo am coow?
Non, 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 amuñu benn coow, déedéet, amuñu benn coow, non, non. Waaw, jënd nañ glace ci diggante bi jubóo. Non, non, coowuñu woon sax, coowuñu woon, dafa amoon tuuti différence rek. Te loolu mooy li ma la wax rek, papa bi la jur sax parfois nga réeroo ak moom, loolu kese la. Mais bébé Eva boo ubbee xolam Ñànku nga ciy fekk, Ñànku boo ubbee xolam bébé Eva nga ciy fekk. Donc tey mu ñëw ak mu bañ a ñëw, xam naa ne xelam yëpp mi ngi fii nii, te mën na am sax léegi mu ñëw, parce que loolu ñoom ñaar la quoi, tu vois. Mais li ci war mooy ñun ak waa label Ñànku Production yëpp, ñun ñi ñëw ak ñi ñëwul yëpp seen xel mi ngi fi, parce que ñun bébé Eva lañu am, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Merci beaucoup, merci.